Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Zikar li ñuy wax xiliqu sikkar, géewu sikkar. Am ñoo xam ne dañ ciy tudd Yàlla tudd gu wér. Am ñeneen nag askanewu ci baay, waaye bu ñuy sikkar tam dañ ciy boole turu baay bi.
Waaw, am na, am na, yàgg na, am na, yàgg na, mais il faut avoir le courage.
Ndax wér na loolu wala?
Ne du noonu, parce que bu doon noonu kon Baye du ko critiquer, te Baye critiquer da ko, te maa cay seede. Ñi koy def itam yëngatu rek ak jàpp ne bon, yëf yi dafa simple, nu la neex rek la, du nu la neex rek, du nu la neex rek. Waaw, te kat nañ jël zahir rek dugg ci baatin sax. Xam nga zahir bi, xam nga bu ñu la xoromalee ba mu yem, nga commencé dank, xam nga kenn du ñëw naan sottil ma ci xorom, sottil ma ci këriñ. Non, du lu la neex, dafa am loo xam ne foofu nga yem. Affaire sikkar tudd ca Baay, man dama ci am nas. Nas mooy texte. Tukkeem Baay mu rëy moomu mu demoon ci alamul arab yi, ba muy wàññeeku, ba mu ñëwee Accra, dafa dem Cotonou, jógee Cotonou dem Niger, jàll ba Cootu Mayaka, fa Alaaji Aboubacar Cootu nekk, jëkkëru Sayida Umu Xayri. Ñu nekk fa, xamatuma ñaari fan xuma, ca keppaar ga, ca ngoon, ca biir gannaaw takkusaan, rapport ñëw ci Baay di ko wax ne Muhammad benn tuubeen la woon ca Accra, bu nekkoon chrétien, ak groupe bi ànd ak moom, bu ñuy sikkar de fi mu ne dañ ci jaxase sa tur. Baay xaarul une minute, xaarul 10 minutes, dafa ne ma indi ngaro gi, ma indi, mu génne ne ma bindal, neel Maalam Ousmane, dégg naa ne Muhammad ak ñooñu ko wër, bu ñuy sikkar di tudd Yàlla dañ ci jaxase sama tur, ne leen nañ ko ba point. Ne Ousmane Fadama te góor óor na ma ne du sànq lettre Baay. Mu ne ko ku ciy sikkar bu ci tudd nit lu mooy xanaa nga ne Muhammadun Rasulullahi, soo ko deful yaa ngi bokkale Yàlla. Amnauhum min dalik, aaye naa leen ko. Wasalaam, Ibrahim Niass. Lettre ba yónnee wuñ ko lu may jox ko nit mu dem ba Accra, ba Fadama jox ko Maalam Ousmane pour mu wax ko gaañu. Loolu nas la moom. Waaye nag xam nga nit ku xaal fekk xaal ba dañut du ma waxanteeg moom. Nit kuy xaal xaalu itam jarul ngeen di wax ndax du ngeen déggoo. Waaye nag ku xer yi bay wax ak yow, wax ko li Baay wax. Te buñ demoon léegi Accra seet Maal Ousmane, gis naa benn agenda président réew ma di ko décorer, teg ko xapp gu mag gi, mi ngi foofu, mag la waaye mi ngi foofu. Ku fa demoon rek di nga gis lettre boobu. Te bu dul loolu sax, Baay kay ni mu daan sikkaree sikkar yi, yàgg naa wax ne am na leeri sikkar yu ma compte yoo xam yëpp Baay compositeur bi. Waaw, sikkar bu amul tur mooy bi ñëpp di def rek su Baba Njaayeen boobu, tubaarkalla, ak sikkar yi samaaw, bàyyi ko rab, bàyyi ko modd moo ko tudd, jës bu bàyyi ko tudd. Beneen sikkar nag boo xam ne bi muy siiw boobu mooy at bi nga xam ne Medina yëpp dañu sooboo ko jeex. Boobu sax laa njëkk dégg ñu naan fayda saniya bu Aaj Abdoulaye Omar Roqi, ñoo ñun ñëpp. Alors boobu sikkar boobu bàyyi ko tuddee tawaajut. Tawaajut mooy jiima am wajdu, ci concept suufi yi la bokk. Ming daal ci la. Yi ci des nag am na sikkar yu amul warom, mais nag buñ wàccee bay gi nag ci àlla baay, wax dëgg Yàlla, maanaam dañu gannaawu baay ku ko waxoon ci ah.
Ci gàmmu gi rek.
Waaw.
Dañoo toog ci buntu kër Baay, ay gan jugee Burkina Faso ñooy fekk xale yooyu di ko def, fekk Baay lañ doon seet, mu jaaxal leen lool.
Baay Waaw.
ci dégg Allah Baay suñ Baay mi. Nan ma ماذا يقولون؟
ماذا
هؤلاء يقولون ما ما معنى هذا Allah Baay?
ما المعنى؟ Waaw.
Man mi ngi ma.
Mi yaa ngi gêné.
Maa ngi gêné wu. Man ma leen a tontu.
Waaw, mu ne waaw, gan yu jógee ba Burkina Faso moo ñii li ñuy wax lan la, la bàyyi lan la. Waaw, ma ne gannaaw nañ bàyyi, gannaaw nañ bàyyi, parce que itam ala bàyyi am na ku ko jéem a lay, mais je crois que war naa dellu gannaaw, war naa gàntulu. Waaw, parce que dafa ne ajab laa ngi aaye ñu wax ala bàyyi, ala la ñuy aaye wala bàyyi la ñuy aaye. Xam nga kooku li ñu ko doon wax mooy rël mbéj ma ne ko ràll la ñuy aaye wala métti bi la ñuy aaye. Faut pas séparer les choses. Waaw, Yàlla bàyyi Allah la mun nañ dem ba mu gën a sori, ndaxte kenn xamul làmmiñu Yàlla def barke, parce que Allah bàyyi yemuñ ci sikkaree ko, mais jëmmal nañ ko. Géej bi ci buntu Medina dañu def photo bàyyi ca kaw bu mag, bind ci Allah, dara jiitu ko, dara mucc ko, ñëpp a ngi koy romb, kenn waxu ci dara. Laaj naa sax, kenn xamul koo ko def, jullit laam, keneen laam, kenn xamul ko. Ah, loolu sikkar bi ñu xam daal moom sikkar nañu kanam bàyyi, bàyyi sikkar na ko, alors ñëpp a ngi koy sikkar. Bàyyi nag ala bàyyi, wax dëgg Yàlla man xamu ko, xamu itam ni ñu koy liraabee.
Sikar bi bu demee ba toll foo xam ne ñenn ñi dañ ko jàppee ne xumb na ba ñuy yëngatu yëngatu bu niroog fecc.
Déedéet, bul wax niroog fecc, loolu bu yàgg la, léegi fecc la. Ndax man dama ubbi télévision tombeek ay jàng, li ñuy wax jàng, am ndaw suy sikkaraka dugg fu nekk ba mu yàgg, moom miy sikkar ma gis ko mi ngi jóg ne jóg leen ñu màggal Baay, ñëpp jóg di fecc. Loolu moom kenn woonu moo ko, maa ko gis. Màggal Baay nag mën naa bañ a doon fecc, mën naa bañ a doon fecc, surtout que ñun dafay door a xew ci ñun. Man gis naa benn firqa suufiya ci benn dëkk, bu ñu sikkaree ba ci kanam ba ñu jóg taxaw ba egg ci ñoom seen sikkar Allah ba huwa la ñu yéeme ki, waaye nag amul benn tànk buy tàggoog suuf. Maa leen seetlu, seen tànk fam taxaw du fa jóg. Am na ñoo xam ne ci Naqshbandiya seen aada la, dañuy sol kurus ci ay jamono, seen aada la, mais ñu duutoon suñu aada nag. Waxuma ne bon na, waxuma ne baax na, mais en tout cas bàyyi nekk na fi ba jóg du aada. Waaw.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.